Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla tàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 374, muy numéro 374 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañu jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci ñaan yi muy ñaan bu jàppoo ba noppi. Loolu lépp ngir ñu mën cee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ko ci, te topp googu mooy tax ñu am mbëggeelu borom bi. Qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah. Ñu tolloon ci xadis bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni amul kenn ci yéen koo xam ne dana jàpp, daa di jotal njàpp ma, daa di wax ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan abdullahi wa rasuluh, lu dul ne dañ koy ubbil bunti juróom, bunti àjjana yi nga xam ne juróom-ñett la, mu dugg ci bu ko soob. Kon loolu ci li ñuy wax ginnaaw njàpp la, muy ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan abdullahi wa rasuluh. Ñaan googu nag xadis bi dafa am ndolleen lu ci am, al imam at-Tirmidhi génnee ko. Ndolleen loola mooy lan? Mooy mu wax allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Loola da ko cay boole. Allahumma, yow borom bi, ij'alni, maa ngi lay ñaan nga boole ma, min at-tawwabin, ci tuubkat yi nga xam ne dañuy tuub. Waj'alni, maa ngi lay ñaan nga boole ma, min al-mutatahhirin, ci ñi laab laablu, mooy ñi nga xam ne dañuy laab ci jàpp, ci sangu farata, boo leen fekk ñuy tax foog laab. Kon loola dañ ko cay boole. Kon kii jàpp ba pare day wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan abdullahi wa rasuluh, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Fii nag dalay wan ne kon ñaari melokaan yii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan, di digle yi ñu ñaan ko, ci melokaan yi ëpp solo ci jullit bi di ko melowoo ci la bokk. Mu bokk ci at-tawwaabuun ak al-mutatahhiruun. At-tawwaabuun mooy tuubkat yi, mooy ñi nga xam ne fu ñu jëfee bàkkaar dañuy tuub te duñ ca nuur.
Moo tax mu ne walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llah fastaxfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum yaclamuun ulaika jazaauhum maxfiratun min rabbihim. Mu ne suñ borom bi di tagg, mu ne ñi nga xam ne buñ defee aw ñaawteef wala ñu tooñ seen bopp, dañuy fàttaliku Yàlla rek daa di gaaw jéggulu, daa di gaaw jéggulu, te nag du noor ca seen bàkkaar booba. Bàkkaar ba dañ koy tuub, jéggulu borom bi tabaraka wa taala, réccu luñ ko doon defee. Ñoo nee na ñooñu day seenu pay mooy njéggal gu bàyyikoo ci seen borom ak ci àjjana. Kon bàkkaar moom doomu aadama bi da koy def, léeg-léeg mu rëcci ba tàbbi ci lu ko borom bi tabaraka wa taala aaye, lu mu araamal ci moom, waaye nam ciy génnewaat mooy tuub. Ñi nga xam ne nag duñ tàbbee ci bàkkaar, duñ ca noor, waaye dañuy gaaw génnaat tuub dellu ci seen borom. Borom bi moom moo leen dig ak njéggal. Moo tax mu ne wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahima. Nee na ñi nga xam ne dañuy jëf-jëf ci ñaaw wala ñu tooñ seen bopp, loolu nag seppiwu ci benn bàkkaar, bàkkaar yépp ma nga ca, bépp jëf ju nit ki mën a def, waaye ba mu paree summa yastaghfirillah, ñu tuub nag, mooy di jéggalu Yàlla nag. Nee na ñooña yajidillah ghafuran rahim, ka def loola dana fekk Yàlla mu doon ku jéggale ku yërëme. Kon Yàlla moom li mu bëgg ci jaam bi mooy jaam bi heure ba mu juumee ba tàbbi ci bàkkaar na ci gaaw génn, bu mu ca di noor. Noor ca mooy mu continuer ci rek, bu ca génnee na gaaw tuub dellu ci Yàlla, réccu ko, bàkkaar bi metti ko, lam ca doon tàbbee mu réccu ko. Loolu bu amee borom bi tabaraka wa taala moo ko dig ak njéggal, te borom bi bu ñëwee di jéggalam dafay effacer bàkkaar bi. Moo tax mu ne fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat, maanaam tuub ga am na fu muy àgg, day Yàlla day effacer bàkkaar ba, du ca yem sax, waaye mu daal di koy soppi def koy tuyaaba, nga xam ne moom foofu bàkkaar amatu fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kii tuub ci bàkkaar day mel ne ku amul bàkkaar, Yàlla bu ko jéggalee day mel ne booba bàkkaar moom defatu ko, defu ko woon, mu koy effacer complètement, duutu nekk ci ay carnet ya malaaka yi bind, duutu doon lu ko Yàlla toppe, moo xam ci àdduna moo xam ci alaxira. Maanaam Yàlla moom bu xasee jéggale duutu ca dellu, duutu ca delluwaat. Kon bu la jéggalee jéggal na la. Looloo tax nag woowu melokaan moom daa bokk ci ëpp solo ci kii bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala, mu di ko saxoo, mooy di saxoo nag di tuub. Bu fekkee tàbbi na ci bàkkaar boo xam ne xam na ko, bu mu ca nuur de, wala bu mu naago yi ci yërmande Yàlla, parce que ñu bari loolooy tax ñuy continuer di def ni man kat def naa li may def ba pare, kon man Yàlla duutuma jéggal, damay alko, dama cay continuer. Déedéet, Yàlla amul lu mu dul jéggal. La am solo rek mooy nit ki ba mu defee bàkkaar, yëg ne def na bàkkaar, na bàyyi loola, réccu ko, daaw daw nag dellu ci borom bi nag di tuub, di tuub, di tuub, di tuub, di tuub. Borom bi moom moo ko dig ni ko dana ko jéggal. Kon woowu melokaan kum nekk ci yow, loolu xéewal la, ndax loolu mooy nit kooku du am bàkkaar, waaye bàkkaaram Yàlla daf ko koy jéggal. Mu doon it koo xam ne koy laab laablu la. Loolu bokk na ci mooy du takk sobe, day fexe ba set lool ci sobe. Bokk na ca mooy bu demee ca wanag wa day utiliser ndox, wala même bu dee yeneen yi dafa utiliser ba mu set wecc. Ñaareel ba day fexe ba ay yéreem ak yooyu dara du ci taq ci ay sobeeg yu mel noonu, même sax taq-taq yii muy tilim ak yooyu yëpp da ciy setlu, fexe ba set. Lu nit ki gën a jëm ci set rek gën a bokk ci ñii set ci boppam. Kooku lu am solo la ci lislaam. Bu ko defee nag lu mu gën di taqoog njàpp loola di gën a bokk ci ñii. Bokk na it ci lañ fa li ñaan yi ñuy ñaan ginnaaw biñ noddee mooy mu wax subhanaka allahumma wa bihamdik la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Loolu Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu Moo ko solo jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: man tawaddaa summa qaal subhanaka allahumma wa bihamdik la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk, kutiba fi raqin summa tubi'a bi taaba falam yuksar ila yawmi alqiyama. Nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na koo xam ne dafa jàpp, bi mu jàppee ba pare mu wax ne subhanaka allahumma wa bihamdik la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk, nee na dañ koy bind daal di koy kaste te duñ ko dindeeti, duñ ko toj ba yawmal qiyaama. Am jooju jëf kon du doon jëf joo xam ne Yàlla daf koy neenal mukk. Wax jooju li muy firi, subhanaka allahumma wa bihamdik, subhanaka allahumma, yow borom bi ñoo ngi lay sell, maa ngi lay sellal, mooy di tudd sa sell, di la dàqal lépp loo xam ne ak manqué la wala ñay luñ lay askane la loo xam ne yellul ci yow borom bi. Wa bihamdik, loolu maa ngi lay sant mboolem xeeti cant yi mooy alhamdulillah. Laa ilaha illa ant, amul kenn ku yeyoo dara ci jaamu ku dul yow borom bi. Astaghfiruka, maa ngi lay jéggulu, wa atubu ilayka, maa ngi lay tuubal. Loolu bu ci jàpp, bu jàppee ba pare wax ko, njàppam moomu ak kàddoom yooyu mu wax noonu yépp dañ ko koy jëlal defal ko ko ci loo xam ne dañ koy kaste, duñ ko teppiwaat lu dul yawmal qiyaama. Loolu dafa am solo. Maam ñaan gi dafa mel ne looy àmbalee say jëf la ba du mën a tee yàqu, nga xam ne danga ko fekk ca yawmal qiyaama. Xam nga léeg-léeg doomu aadama bi jëf ay jëfam yu baax, waaye mu defaat ay mbir yoo xam ne mën naa tax jëfam yu baax yooyu daa di rot. Mooy li ñu borom bi di ñu moytandikuloo naan an taxbata amalukum wa antum la tash'urun, yéen di jëf loo xam ne si nii jëf day sippeeku te du ngeen ko yëg. Yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Mu ñuy aaye ñu yëkkati suñu kàddu ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu koy yëkkati ci kanam suñu moroom, ndax yooyu mën naa ñàkk teggin yonent bi, mën naa yàq ay jëf. Léegi nag kàddu gii bu fekkee ne nit ki daa jàpp ba pare wax ko, jëfam jooju dara du ko yàq, ndax xalaas dañ ko defal ci enveloppe boo xam ne kaste nañ ko te duñ ko dindiwaat lu dul yawmal qiyaama. Niki noonu ñaan googu nekkul ne rek buñ añ buñ jàppee ba pare rek sax lañ koy def. Dëgg la, foofu ginnaaw jàpp la rot, dafa wax ne man tawadda summa qaal, waaye ñaan googu ci boppam mënees na ko wax ci ginnaaw jëf ju man di doon. Nit ki jëf-jëf ju baax bu daal ko koy tëje, loolu bu ko tëjee ñaan gi dañ ko koy kasteel, dañ ko koy kasteel comme ni li mu wax fii ci njàpp mi wax na ko ci yeneen jëf yi. Loolu dalil ba mooy xadiisu yaay Aïcha radiyallahu anha, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day toogul benn jataay wala mu jàng alquran wala mu julli ak julli lu dul mu tëje ko ci ay baat, lu dul mu tëje ko ci ay baat. Baat yi mooy dana ñëw léegi. Yaay Aïcha daal ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man daal gis naa la doo toog benn jataay wala ngay jàng alquran wala ngay julli ak julli lu dul nga tëje ko ci baat yii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, ndax kat bu fekkee ne dafa wax aw jëf, dafa wax aw yiw, dañ ko cay kasteel ca yiw woowa, maanaam dañ ko cay defal ab tampon ba nga xam ne day mel ne daal jëf jooju dañ ko jël tamponné ko, nga xam ne kenn du ko dajjiwaat ba yawmal qiyaam. Dañ ko cay defal tampon booba. Bu fekkee ne dafa wax aw ay, maanaam la mu wax bàkkaar la wala dara, baat yi daf koy doon kafaara, mooy daf koy far. Baat yooyu mooy lan? Subhanaka wa bihamdik la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhanaka wa bihamdik la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Xadis boobu al imam Albani wéral na ko ci Silsilatul ahadis as-saxixa. Moo tax moom baat yi moom la ñuy tudde kafaaratul majlis, kafaaratul majlis. Encore ñëwaat na ci beneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne, xadis boobu Abu Hurayra moo ko solo, mooy xadis bu wérit, ne képp koo xam ne toog na ci ab jataay, fa kasura fiihi laxatuhu, maanaam ay waxam yoo xam ne waxi yu ñàkk caaxaan la, waxi caaxaan la wala waxi bàkkaar la. Laxat noonu la ko borom xam-xam yi firee, mooy waxi bàkkaar wala waxi caaxaan, mooy yu amul njariñ. Maanaam toog na ci jataay daal, jataay booba daal rëcc le na ci ay rëcc yu bari, di wax ay wax yoo xam ne mën na ko jural bàkkaar, bàkkaar lay doon sax wala yu mel noonu. Nee na mu daal di wax njëkk muy jóg ci jataay boobee: subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Nee na lu dul ne danañ ko jéggal lamu def ca bàkkaar ca jataay boobee. Xadis boobu it xadis bu wér la, al imam Albani wéral na ko. Looloo tax ñu tuddee ko kafaaratul majlis, mooy dafay far bàkkaar yi nga jële ci jataay bi. Kon ñaan gi ñaan gu am solo la goo xam ne dañ koo war a bàyyi xel ci jëf yuñ jëf rek, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam lépp luñ def rek ba pare rek ñu daal ko koy tëje, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon defee, comme ni ñu ko tudde léegi ci xadiisu yaay Aïcha radiyallahu anha. Buñ ko tëjee, la muy firi mooy jooju jëf moom duñ ko ñàkkaat, mel na ne kaste nañ ko te duñ ko tojaat lu dul bu yowmal qiyaama. Maanaam day mel ne da nga ko emblété, envoyé mu dem yowmal qiyaama. Noonu nga ko emblété noonu, noonu nga ko emballé noonu, noonu nga koy fekkaat yowmal qiyaama, kenn du ko daaj. Allahu akbar. Kon loolu ab secret la ci protéger jëf ji, ba nga xam ne boo defoon bàkkaar it buy yàq say jëfit, jëf yooyu moom du ci bokk. Loolu secret la, maanaam nooy def ba sa jëf maanaam dem te dara du ko fi yàqaat, mooy nga tëje ko lii: subhanaka allahumma wa bihamdik, la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Kon lu jar a jàng la ba mokkal ko, di ko bari lu ñuy def. Jëf juñ jëf rek ju baax rek nañ ko tëje pour mu dem yawmal qiyaamati, dara duutu ko yàq. Bu ngeen dee seetlu heure bu ñuy paree ci dars bi, lii lañ koy tëje: subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Lii mooy sabab bi. Yàlla nañu Yàlla nangul ñun ñëpp suñuy jëf, jëpp jëf yoo xam ne jëf ju baax la, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ñu jëf ko ñun ñëpp, man ak yéen ñiy déglu ak keneen ku man di doon te doonu jullit. Buñ ko jëfee ba pare, Yàlla nañu ko Yàlla nangul, te bu ko nangoo Yàlla na fa des ba yawmal qiyaama ëllëg, borom bi tabaraka wa taala fay ñu ko ci ak mbaaxam. Moom borom bi tabaraka wa taala ci nam gën a baaxe, moom borom bi lañ koy ñaan. Ñun dey suñuy jëf lum ca xool rek du ko jël, ndax manqué ga ca am ak ya koy yàq. Waaye moom borom bi na ko nangu rek ci ak mbaaxam, jéggal ñu rek, wàcc ñu, ñu daal di jàll ci ak yërmandeem. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا.